Jusqu'au bout de mes rêves, au bout de ma passion, pas besoin de trêve. Fais monter la tension, pour mes frères tout est vrai. Prêt comme de vrais champions, parcours sans défaite. On se bat pour la nation. Feesal panier ni
Parce que situation yi ñuy dund fi moom, kenn ñaanu ko Yàlla, mais bu fi oto mbëkkoon xale moom, mara day taali, doo comprendre. Saret yi même chose, dañuy romb, ñu am compréhension dañuy wàcc, ñi nga xam ne amul compréhension dañuy ñëw foncer sa kaw. À chaque fois noonu lay demee, chaque jour da ngay yuuxu ba sonn, moytul moytul, chaque jour noonu lay demee. Te xale yi boo seetloo ba si biir li ñëw tey, ñoom ñëpp bu ñu ñëwoon ëpp nañu nii, Yàlla xam na ko te mën nañ maa seede, ëpp nañu lii di dem. Kon day métti si nga nekk ci kaw tali yor ay xale ñu bëree car macha Allah, ñu bëree yenn bëri yi ba pare, xam nga ay oto di ñëw di romb di leen jéem a mbëkk ak ay saret ak yooyu noonu, xam nga day métti. Waaw, ñun daal bu ñu amoon ku ñu dimbale si terrain, même bu dul maire, même bu dul keneen ku xam ni bonne volonté la, bëgg ngaa jàppale sport de Richard Toll, bëgg ngaa jàppale xale yi taxaw nii, parce que bëgguñu leneen loolu, parce que mënoon nañu def leneen li ma ko waxee sànq. Seen kër yi la ñuy bàyyi ñëw si tali bii di entraîner, risque yu ne ñu koy jël, mu nekk lu métti la nga xam ni daal buñ ci amoon kuñ ci jàppale danañ ko sant, danañ ko gërëm. Waaw, terrain moom bu ñu amee terrain ba soxla nañu ay polo, soxla nañu ay ballon, soxla nañu lépp daal la nga xam ne basketteur da koy soxla, ay maillot, dossard, lépp soxla nañ ko. Waaw, kuñ ci mën a jàppale daal nga jàppale ñu si daal, parce que dañuy entraîner. Am na booy ya nga xam ne fii la ñuy entraîner, ñi ngi compétir au niveau de Podor. Daaw ñi ngi woon au niveau de Dagana, daaw ñi ngi woon Podor, fa lañ doon compétir, mais ren waa Dagana ñoo ñëw abal leen, ñu jox leen ñu dem fa la ñuy jouer, fa la ñuy compétir nii. Barki démb lan doon jouer ñoom ak waa Louga la xaw ma. Waaw, xam nga loolu neexul tamit nga former ay booy ba ñu mën lu ñuy mën, nga dem di leen abale wala ñuy dem feneen di ko pratiquer, xam nga neexul. Te bu ñu sañoon lépp la nga xam ni luy développer basket la, si ñun lay jóge. Lépp la nga xam ni basket la daal mu jóge fii, jóge Richard Toll, xam nga maanaam daal ñu affilié wu, maanaam booy yi fi nekk mën a compétir, mën a dem jànkonte ak seen i morom, dem di jouer ak seen ay morom, dem compétir yi daal. Loolu daal mooy suñu mbëbët. Bu ñu amee terrain bi, am matériel yi si jëm, ba ñu affilié ñu, bëgg nañ daal xale yi, parce que saa bu ñu génnee dañuy génne di dem seen région yi, bu ñu génnee amuñu terrain, mais du feeñ. Podor la ñu jógee barki dem moo Ndiaye, ñoom dañoo war terrain di si entraîné guddeeg bëccëg. Ñun amuñu terrain, amuñu cerceau. Ba ñu demee dañoo jànkante ak ñoom, dañuy jouer ak ñoom. Waaw, te feeñul fenn ne ñun amuñu terrain basket. Kon ça veut dire que bu ñu amoon terrain basket dina gën a kii quoi, booy dinañ gën a performant quoi. Maa ngi woo ñëpp. Waaw, maa ngi su ma nee maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, même parents yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen ay doom ñi ngi ñëw fii. Maa ngi leen di woo ci ku ci am ka nga xam ne mën nga ñoo jàppale ngir li lay war suul yi, nga dem ci nga boo mënul dem ci moom nga woo ko ku d'appel, nga ni ko carrément booy li ñuy dund fii métti na, boo si mënee jàpp nga jàpp ci. Ñëpp nag, parents yi, si parents yi la njëkkee, parce que ñoom ñooñu ndey mbill gi, parce que boo bàyyi sa doom mooy ñëw si bërëb, war ngaa xam si la nekk, war ngaa xam si yenn situation lay dund. Waaw, boo xamee situation yi muy dund nag, boo ko mënee lijjanti, war nga see taxaw pour lijjanti ko. Bu weesoo parents yi, maa ngi lancé appel autorité yi encore une fois, parce que chaque fois noonu lay demee, da ngay lancé appel, yenn saa yi dañuy ñëw gis say vidéo, ñëw fi taxaw promettre la affaire, après demaat dootu leen gisaat. Maa ngi ñaan nag bii pas képp ku ñu jàppale nga dimbale ñu ngir Yàlla ak yonante bi, nga jàppale ñu si terrain, ñu am terrain, xale yi am fu ñu dugg, fa nga xam ne fu sécurisé, fu am sécurité lay doon quoi. Waaw, loolu daal laay ñaan daal, ku ñu ci mën a jàppale mu jàppale ñu si, aywa.
Muy taw wala muy naaj, du ma dellu ginnaaw. Ballin every day to the finish line.